Nee na bu raamee yegg nag ihdina siraatal mustaqima, nee na am na 10 araf ak juróom-ñeent muy limu bismillahi rahmaani rahim. Nee na bu ñu ko ci tegee muy 80. Nee na ndaw si romb la nga ni ndaw si piit laak gànc laak yooyu yëpp, ne dañ la dóor 80 yar fii mbaa bu àllaxira ñu dóor la ko ca sawara. Ne yow mi jàng ba yegg si foofu jéggal lañ la ko jéggal ndaw si ci barke Faatihatul Kitaab. Ne boo guuxee sàngara it loolu war na la ci, waaye boo jàng bi ko Yàlla ni baal naa ko ngir Faatiha bi jàng, ndax jàng 80 araf yi leer fóot na 80 yari bàkkaar yooyu. Waaw, 80 yari bàkkaar yooyu fóot na ko. Te kat lu jafee mucc la. Boo ko seetloo sóoratu Noor, doy na waar. Sóoratu Noor saar wu doy waar la. Boo ko seetloo, qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim wa yahfazu furujahum, ñeel jullit ñi nag seen bët bu mu xool jabar bu seen jabar, te it nag seen ñu yëngu ci seen kër. Loolu dafa doy waar. Xam nga loolu, wax ji doy waar la, te Alxuraan ko wax. Kon nag te Alxuraan ko wax de. Xam nga loolu lu métti la. Yonent bi jàq na ci lool, waaye bu ñu ko jëlee secret Faatihatul Kitaab ni ko kon nag nañ jàng ba yegg foofu boog ndànk. Xam nga mbir yi secret, nguur goo gis am na secret. Doo man fekk sécurité ak sécurité, góor naa yoo yem daraja. Sécurité ak sécurité doo ko nag moom góor na waaye ñu ne yem daraja, waaye daa am nag mbóot. Amaana nga toog fi buur di wax, fekk mu def loo daw ci poosam mu ngay jël la ngay wax. Yàlla na nga xam li ngay wax nag. Njëm buur a man loolu nag ay ci Yàlla bari, Yàlla mbóotam bari na. Sëriñ Tuubaa nee na ku ni laa ilaaha illallaah àjjana la jëm, bu lakk sa yoon ne wuñ. Kon ihdina siraatal mustaqima 80 arafa ngoog. Isaa xasafal habdu muminan, bu fekkee ab julit xas na mbokkum julitam, moroomum julitam, aw muminatan wala julit bu jigéen, ni ndaw si gànc la wala ndaw si jubul wala ndaw si affaire am leerul ak femme de nuit la, yooyu yëpp loo ci wax rek Yàlla dinaa ko dóor 80 yar. Ndax nee na jigéen ak borom bi jaaw ak gone dañ ma ko fi baal. Ittaqullaaha fi nisaa'i, wattandiku leen ma man Yàlla ci jigéen nag. Fa innakum istahlaltum furuujahunna bi kalimatillahi wa axastumuhunna bi amaanillahi. Nee na ñaar rek la. Nee na mooy leen ma ci jigéen nag, naa ci dajeeg yéen de, ndax néew na doole te yéen a ngi koy jëriñoo, te kat lu tuuti la. Nee na bi amaanillahi, ci kóllëre ak Yàlla rek, istahlaltumuhunna ngeen leen daganale, wa axastumuhunna bi kalaamillahi, te jël ngeen leen it ci baatub Yàlla. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana alaykum raqiban. Ne raqibu ne dagan na, jàppal ci loxo bi yóbbu. Ne nga dem di dóor naa disuma yaakaar yab ma, te yow nga yaakaar Yàlla yab ko di ko tooñ. Nee na na ngeen ma wattu nag foofu nag. Waaw, moom ndax mbir la di boo ko toppee mbir la mu doy waar. Moo tax nag mu wàcce Faatihatul Kitaab ngir dimbali xeet wi. Mu ne bu fekkee xas nga ab julit wala nga naan sàngara, sa mbugal mooy 80 yar, bu ñu la ko dóor, dóor la ko yari sawara. Nekk jàng alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqima, 80 araf yooyu baal na ko loolu. Ba noppi nag tibb ay may faye ka mu tooñ. Nee na ñu ne, nee na bu jaam bi góorgóorloo jàll siraatal lazina an'amta alayhim, ne amati na 10 araf ak juróom-ñeent. Nee na fukk boobu ak juróom-ñeent bu ñu ko tafee ci 80 muy 99, ne lasmaawul husnaa dugg na nag. Ne Yàlla nag naa dikk nag, kër gi nag gan war na ci yëg si nag. Nee na ngan gi nag, bernde gi nag war naa ci yëg. Yàlla nag day yëg si nag léegi. Ndax da ngaa woo Yàlla ci nam mane lépp nag. Xam nga fa woo nga Yàlla ci ni mu mane nag, da nga koo woo nag. Ne nga walaahu rahmaanu rahim, walaahu lazi laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu rahimu almalikul quddus salaamul mu'minul muhayminul azizul jabbaarul mutakabbiru alxaaliqul baari'ul musawwirul xafaarul qahhaaru wahhaabu rasaaqul fattaahul haliimul qaabidul baasitul xaafidul raafi'u almu'izzu musilu samiul basiirul hakamul hadul latiful xabiirul alimul azimu alxafuuru sakuurul haliyul kabiirul hafizul muqiitul hasibul jaliilu alkariimu raqib mujibul waasiul hakiimul waduudul majidul baa'i sahidul haqul wakiilu alqawiyul matiinul waliyul hamidul muhsin mubdiul muhiidul muhiil mumiitul hayyul qayyuumu alwaajidul maajidul waahidul samadul qaadirul muqtadirul muqaddim maaqil wal aaxiru saahirul baatin wal mutaali albarru tawwaabul muntaqimul afu rawu maalikul mulki zul jalaali wal ikraam al muqsitul jaamil xaniyul mughni almaani daaru naafi nuurul haadi badil baaqil waaris rashidul sabuur. Mooy 90 melo ak juróom-ñeent laa feeñoo gaañu ci àdduna. Lépp li di xiiwal ci lay yëngoo. Nee ma denc benn, nee waa ji woo na ma nag, ngan gi damay dikk nag. Yow mi jàng Faatiha nag ba yëg si nag foofu nag, siraatal laziina an'amta alayhim, Sëriñ Tuubaa ne Yàlla na ne cëpp nag ak gàngu dem. Ne Yàlla day dikk, dañuy dikk nag, ndax woo nga ma. Ah, Faatihatul kitaab nag màgg na. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin, mbar na nu koy wax lool. 10 araf ak juróom-ñeent ñu taf ko ci 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent yi. Nee na ki ko wax yoolu tur yooyu yëpp ak mbootum tur yooyu yëpp ak kaaraange tur yooyu ak musalu tur yooyu ak jigéen tur yooyu yëpp roof naa ko ci dënnu kooku moom moom ba àjjana.
Neen suñu bi nee jaam bi jàll ni xayril maxduubi alayhim, nee ñu seet li mu jàng fekk ko muy 14 araf. Nee na bu ñu ko dollee ci loolu mu joxe 100 araf ak 14 araf. Jaamihu dikk nag, gis nga jaamihu dikk na nag, mbootum Alxuraan dikk na foofu. Ndax Yàlla ginnaaw ñëw na nag, Alxuraan day dikk di kàllaamullaahi. Saar Alxuraan 114 la, boo yëgsee yoof ci faate jàng nga 100 araf ak 14, mbootum Alxuraan ni sëmm fi sa kanam nag. Mbootum Alxuraan a ngi taxaw fi sa kanam nag. Nee na bu yëgsee boobu, nee na mboolem mbootum Alxuraan dikk na ci waa ji jàng loolu. Nee mu ne wala daalliina, nee ñu seet ko muy 10 araf. Nee bu ñu ko dollee ci loolu muy 100 araf ak 20 araf ak 4 araf. Nee na kon ama jamiul anbiyaa wa rusul fa qakkatun minal ulufi yaa rajul, 100 000 ak 20 000 la. Nee mbootum jaamu ñooñu ñëpp dal di dikk. Loolu waral suñ mag bi mu dem ci géej gi mu sot lu 100 000 xalima ak 20 000 xalima ak 4000 xalima. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne kenn ku ci nekk yonent bi la nga sumban ci liggéey te yëgul laa lay mottali door a liggéeyal murit yi. Kookoy waaja ma dib sang. Ah, 100 000 ak 20 000 ak 4000 ci xalima, sëñ bi sol ko lépp ci waxaane muy texe jaam ñi tey ak ëllëg. Yonent bu ne la nga nisaram di jot la yegg mu mottali la ko ci xalima googu, jël arafu Alxuraan tagg ca ba bégal ca Yàlla ni ko mottali jëfi diw jëmu yéene woon ci yeggul, Yàlla nangu mu jàll ci keneen ba ñu yegg na mu futti ko nag liggéeyal murit yi. Kooku daal amul morom, sëñ mag bi. Nee na nag jaam bi raam nag yegg ci amiin nag, Yàlla ne ah fëgg na nag péy ba nag, ndax woona nag ñeent, woona Aadama baay binde fi, woona Muhammad, woona Yahya, woona Nuuhu, ñeenti mag la woona. Nee na bu ne amiin, nee na Yàlla musal na ko ca balaa ba dala Nuux, Yàlla defal na ko mbóot ma ca Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may na ko dund gu barkeel ga ca Yahya, Yàlla may na ko it barkeem njurum Aadama ma, ndax Aadama wa bassa minhuma rijaalan kasiiran, wa bassa yulli na minhuma ci Aadama ak Awa rijaalan kasiiran, góor ñu bari wa nisaan ak jigéen ñu bari, ñaar képp jur àdduna yëpp. Nee na ki jàng ba yëkki wala daaliina amina, ne bu ne amin fasaale ci doom yu bari dina bari dina barkeel. Waaw, yéen bi ni yéem naa ku jërmeel amul doom te faati du kitaab nekk te mën a jàng ba yëkki ci amin fasaale ci doom am, bu xel ma ne yor ci doom am na ko bu yàgg. Dégg nga wax bi. Nee na bu yëgsee foofu nag ne Yàlla ni jooju waaye dinaa jëfanteeg moom tey nag, li may jëkk a jëfanteeg moom dinaa ko musal ci ñeenti balaa. Benn bi mooy rek ci gëm googu ñuy dégg Iblis di ko def kuy sukuraat, ah faat loolu faat na ci waa ji jàng fàtte ba yëg ci man fii. Nee na bi ko ñaareel taxawaayu bis tiit ma, te sëriñ bi wax na ni 70,000 tiit la yoo xam ne léeg-léeg Yàlla yebal menn malaayika mu ñàng ñàng mu xoqatal nit ñi ba ñu tiit tiit mu gën a métti ñi dalay fees te ngay dund ci paaka bu tàng. Noonu lay def ba mu 70,000 yoon mu door a génn ci wax ak jaam bis penc. 50,000 at yooyee sëriñ bi nee na Yàlla taxawal fa jaam ñi wàcc jant bi, nee na ubbi àjjana ba muy xeeñ ñu koy yaakaar, mu ubbi sawara muy giil ñu di ko ragal. Ne léegi mu yebal mel ni malaayika mu soxor mu ñaaw mu ñàng mu xoqatal nit ñi tiit moom kenn ku ne sa xol day mel ni day ragg, saw res mel ni day toj, di nga tiit tiit mu métti ni ñu yor paaka bu ñu soy di la fees te ngay dund. Te dina ko def 70,000 yoon yoon door a wax dara. Nga ne damay mag nag, te ñi doon wax ni dañuy mag daa bari nag, maanaam man maay buur te buur yi bari. Dégg naa Yàlla di Yàlla bànneex, dégg naa Yàlla ak adduna, dégg naa Yàlla ak seytaane, dégg naa Yàlla bakkan. Ñeenti Yàlla yooyu nag defe naa taxu nañ te Yàlla Yàlla gi rek a taxu. Waaw, moo tax Musaa Kana seytaane bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fital daanee nga noonu yu bon ya. Mu ne nag Bàmbaay jihaar ak ñoom jihaadu nafs, ne Sëriñ Tuubaa doo nga jihaar ak ñoom ba daan nag, te booba sëriñ sànko naa ci at sëriñ si ñoom defuñu way kenn ku ne jekkal sa kaala fu sew ni ko ci kaso bi nga jëm ci tubaab bi desu ko laal. Neen loolu rek la ñu ko wax ñoom dal ci bot seeni loxo bu yàgg. Kon xam nga sëriñ bi ko def morom moom du sa morom, yow bot say loxo ni ko ci kaso bi nga jëm. Ah, xataltu fil bahri saytaanan wa kafkabahu xayrul waral Mustafa al Muxtaar fi tëbani, loolu la wax. Moo tax mu ne xataltu fil bahri la wax saytaana kafkabahu xayrul wara awtaana. Mu nag noobel bu engagé ba xeex ca guerre ba nu róowul ak sewlu bi siwil bi si peyoor ba. Wa man yuhaajir fi sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa doona laahi.
Wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa sa'atan wa man yuxrij min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikul mawtu faqad waqa'a ajruhu ala llahi wa kaana llaahu gafuuran rahiima. Mu ne kon laay mbuutum secret bi nekk foofu moo tax sëriñ bi dem ci géej gi. Nee man rek ñaar ñett rek a gàddaay, yonent Yàlla Muhammad ak Nuhun ma gàddan ak Luut ma gàddaayan ànd ak Ibrahima, nee na ak man Seexul Xadiim mii gàddaay mujj gi xet mujj jamono ma xet li leen. Bi mu gàddaay dafa métti. Akramani muuminu bil imaani inda suhuri sirki fi kamaani fi samaani. Ne muuminu tur la ci Yàlla, ne kooku nag akramani teral na ma. Ñun lu mu la terale mu ni bil imaani ci gëm gu dëgër bu dul yëngu, inda suhuri sirki fi samaani bi kéefër feeñee ci sama jamono. Ne dogoon ko nag man kéefër gañe lislaam, man dong maa tax mu mucc. Kon boo yëgsee foofu ñu musal la ci dañu gëm, musal la ci tiiti bis penc. Ne ñetteel bi siraat moomu nga xam ne dafa sew, ni ko téere yi misaale daal day lut mënta dégg, ndax yëfi àllaaxira mënees su ko xamal ku ne ci àdduna, ndax ku ne ci dund guy jeex ak lu dund gu dul jeex dañoo tolloowul, mënees su koo déggle. Ndax mag ñu jëkk ñi ku leen noon avion am na duñu ko mën a dégg. Moo tax ñu koy misaal nag ci ni siraat dafa sew ba mel ni njarweñ, mooy buumu fas noonu, bu maanaam genn fas kawar wa ci jóge. Ñu ne dafa yëngutu ba mel ni jaan ju séddagul, jaan ju ñu jam te séddagul. Ñu ne dafa ñaw ba mel ni lañset bu tuubagul. Ñu ne dafa ratax ba mel ni laalo, waaw, te mi ngi tiim sawara, te kenn ku ne sa jëf nga ci jaare. Nee na musal naa ko ci barke Faatihatul Kitaab, moom mi yëg ci foofu. Nee na ñeenteel bi ñay rot ci escalier, ndax nee na ay escalier la ñuy def yoo xam ni daa am ay canal yu xur. Gis nga waa tribunal lu ne dañ koy misaal. Gis nga tribunal bu ñuy àtte ba yàgg ñu bës bouton, benn waay surux ab giri lay fekk ci suuf ñu jëpp yóbbu. Àllaaxira it noonu la ñuy def. Boo tolloo bunt boo tooñee woon rek, boo yëgtee ba malaayika moom du wax, moom dana mëjj rek, boo yëgtee mu bës bouton bi rek nga jàll ndànk, moom du ci waxam ne moom bàkkaar bu waaye def rek moom mu nga toog fa escalier ba di la nekk. Nee na ki jàng Faatiha ba yëgtee mucc na ci surux boobu. Ah, day na waar de. Malaayika mi ñàng na doole. Kenn tooba ak lànk xabarante ba loola la laayee dellu, moo tax mu ni tekk nag foofu jiri ko. Yàlla ni yàgg yàgg fii la ñuy des, te yàgg yàgg man rek maay àtte yàkkamtiwu. Lu neex waaye na def ne mbedd yaa ngoog néeg yaa ngoog, fay leen wees yi te lu leen neex de, waaye maa ngi fi de biir néeg. Moo tax sëriñ bi ni nag ku fes ne boo fayee sa weesu néeg itam mun laa fay weesu gisub Yàlla bëtub aqiiqam boobu. Nee na dama ira la xam, dama ira maanaam conscience la xam. Gis nga conscience bi mujj xalaat nga dee ne Yàlla ne xam naa ko ba denc ko bu yàgg, mënoo jaar fenn ba raw. Kon Yàlla na sëriñ bi dimbali ci baaxam. Mu ne nag amin ñu ngi ko jëlee 20 laa waxan ak ñeent, 124 nga indiwaat ci ñeent, muy 128 nga indi jëmmi saar bi teg ci, muy 129. Dal di latif, dal di taxaw nag. Lutfu laay nag ñëw taxaw ci saar bi. Foofu nag doo fi mën a xuus lu bari. Waaw, foofu doo fi mën a xuus lu bari, sañu ma ko sax. Maanaam mu ni waaye daal da Cheikh ba rek garaaw rek, Cheikh ba rek moo doy waar rek. Dégg nga mu ni injil ak sabuur ak furxaan ak tawret, tawret, injil, sabuur, furxaan. Nee na ñeenti téere ngoog: Jibril, Mikail, Israfil, Israil, ñeenti malaayika ngoog. Aras, kursiyu, law wal xalamu, ñeenti baraba ngoog. Ne ñeenti barab yooyu benn rukkunu bu nekk dañ caa bind araf ci arafi amin. Ne boo nee amin, aras dina baj baji ba lox ba mel ni ndox ci nooy, kursi yu def ko, law ul mahfuz def ko, xalima gi def. Yàlla ne tée ngeen a dal, ñu ne ko doon dal di jéggaloo ko wax. Mu ne maa ngi giñ ci saak maa ngi ni jéggal naa ko, ñu door ni teg. Mais saa ba jàng fa de ci amin loolu la ñuy def. Nee na Jibrilu, Mikailu, Israfilu, Israilu, sëriñ bi ni boo jàngee Faatiha ba yëg ci foofu, boo nee amin, Jibril rot, Mikail rot, Israfil rot, Israil rot. Mu ne lu ngeen di sujjóot? Ñu ne ko ñaanalum njéggal ci wax baat. Juudu bi dirhami wa dinaari. Wala nag par tuuti laa leen ci musal rek. Waaw, déet nag, waaw nag da ngay dem Tuubaa nag seet sëñ bi nag. Mu ni sab un juróom-ñaar lañu, maanaam hiya sabu ayaati. Kon ñu koy firee faj xujja Muhammad xamuñu ci dara, du loola. Sab'ul masaani wala qad aataynaaka sab'an minal masaani. Nee na juróom-ñaar boobee sëriñ bi ne moom laa wax de. Hiya ñoom sab'un juróom-ñaar lañu, wala hiya ñoom sab'u ayatin juróom-ñaar lañu. Waaye juróom-ñaar ñooñu de taqi dinañu fekk abwaaba kulli naari, fekk kulla abwaabi naari la wax, képp ci buntu sax. Ay boo jàng benn buntu tëju, Alhamdulillahi rabbil alamin buntu tëju, rahmaani rahim buntu tëju, maliki yawmi diini buntu tëju, iyyaka na'budu buntu wa iyyaka nasta'in buntu tëju, ihdina siratal mustaqim buntu tëju, siratal lazina an'amta alayhim buntu tëju, xayril maxdubi alayhim wala daalina amin buntu tëju. Juróom-ñaari buntu sawara, juróom-ñaari buntu àjjana ubbiku, amin ubbi buntu juróom-ñetteel ba. Neen loolu la. Kon taqi dina fekk kulla abwaabi naari, képp ci buntu sawara. Way wee tax nag mu ne abwaaba kulla naari, waaye kulla abwaabi naari la bëgg a wax. Kon ki jàng Faatiha jublu ci mucc ci sawara, musal na ko ci sawara. Mu ni tajuudu bi dirhami wa dinaari, loolu gaa yi bëgg la. Mu ni tajuudu dina tabe bi dirhami ci bari dërëm wa dinaari ak i dinaar. Nee na ay dërëm ak i dinaar Faatiha da koy joxe. Maanaam fanweeri Faatiha la ak 25 ak 20 ak 15 ak 10. Nga gungee ko bis bi noonu balaa weer wee del ci déwén dootoo am soxla sooy gis kenn. Waaw, noonu la. Boo jullee suba jàng 30, boo jullee tisbaar jàng 25, boo jullee takkusaan jàng 20, boo jullee timis jàng 15, boo jullee gee jàng 10 Faatiha. Sëriñ bi nee na àndal ak moom rek seet Yàlla ak Faatiha ba xam balaa déwén dootoo gis kenn soxla. Noonu la. Kon tajuudu bi dirhami wa dinaari, dina may dërëm, dina may dinaar. Ma dem de. Tufiidu kulla man laha tadabbara bi kan sayid daarayni ay suux tabara. Nee na tufiidu dina jëriñ moom Faatihatul kitaab kulla man képp koo xay ne tadabbara setantal na Faatihatul kitaab. Ne boo ko setantalee dina la jëriñ bi kan sayid daarayni ci ñaari ndam bi adduna ak alaxira ay suux tabara fu mu ko setantale. Nee na looy wut ci àdduna te amoo ko, dawal ci Faatihatul kitaab moo ci gaaw. Nee looy wut ci alaxira amoo ko, dawal ci Faatihatul kitaab moo ci gaaw. Tam naxu dina tere abwaabal jahimi saba, maanaam juróom-ñaari bunti sawara. Li kulli man li man tadabbara te ko ko setantal watun mii dina ko jëriña, dina ko yokkal, maanaam dina ko woomalal naf xa njëriñ la. Ne kiy jàng Faatihatul kitaab ay njëriñam dafay bari, ndax juróom-ñaari ayatul kursi yu déet, juróom-ñaari Faatiha, juróom-ñaari ayatul kursi yu, juróom-ñaari lixlaas, juróom-ñaari fallaxi, juróom-ñaari naas. Saa boo jullee ajjuma wala tisbaaru ajjuma, nee na mu téye ci sa jëm, téye ci sa jë, di la womat jëmale ci xéewal, di la musal ci looy lor ba déwén, ba bis ba del si déwén, ba bis ba del si ci ëllëg sa, te semaine ba. Kon juróom-ñaari Faatiha, juróom-ñaari kursi yu, juróom-ñaari lixlaas, juróom-ñaari fallaxi, juróom-ñaari naasi. Sëriñ bi ni bu fekkee man ngaa matal, saa boo jullee tisbaaru ajjuma ba noppi def ko, nee na moom bàyyil sa soxlaa ñooñu nag, ne ñooy say gëdd nag ñoom. Lépp loo war a wuti daal ñooy womat fa muy fajoo. Waaw.
Loolu dégg naa ba tey Sëñ Fall bu sëlmale ci jumaa ji.
Waaw.
Yéene na ko ñëpp def.
Moom la sëriñ bi nag.
Ajjuma ba tey sama kanam, waaw.
Ngo mooy la ne taquudu dina womat, loolu ne taquudu dina womat kulla mun yetin, bépp mébét, tufiidu dina jëriñ li kulli man képp ñeel képp koo xam yahdi dina jub wa yastafiidu tamit sàkkoo jëriñ. Ne loolu ku ci sax dina la jëriñ lépp loo bëgg ci képp ku jub tey sàkku njëriñ, ne saxal ci loolu. Nee na tatrudu dina dàq moom Faatiha alla ina ku ñu rëbb ko an xaari aha ca ka koy jàng. Boo xëyee jàng Faatiha ba mu jeex nga jàng juróom-ñaari ina anzalnaahu, dàq na seytaane, sori na la. Kon nag tatrudu dina dàqu alla ina ku ñu rëbb ko an xaari aha walif ka koy jàng. Bi naf yi haadin, maanaam ci dàquk aji gindee ci nga xëy lam yasal mësta dañ mu ina, ñu di ko wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ki ñuy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kon boo bëggee dàq pexem saay-saay, saxal ci loolu. Boo xëyee jàngal Faatiha ba mu yegg nga jàng juróom-ñaari ina anzalnaahu. Bu timisee nga jàng Faatiha, jàng juróom-ñaari ina anzalnaahu, mucc nga ci lépp luy lore. Waaye 6 heures jot na di waay, guddi na kat. Li naa rabat li ci des waay. Maanaam tajuudu bil hulumi wal ahmali xaidatun li suuli wal amali. Ne tajuudu dina tabe bil hulumi ci xam-xam, wal ahmali ak i jëf, xaidatun aji womat la li suuli ci aajo, wal amali ak i mébét. Maanaam Faatihatul kitaab boo bëggee am xam-xam, nee na da ngay jël ndox nga jàng bismillahi rahmaani rahim 787, tifli ko ci suba boo xëyee naan ci ba muy juróom-ñaari fan, ne loo déggati mokkal, loo xam doo fàtte. Kon dina joxe xam-xam, dina joxe njëriñ. Da ngay jàng Faatiha, da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim 787, bu mujj bi nga jeexal Faatiha, tifli ko ci ndox nag, jox ko sa doom muy naan juróom-ñaari suba bu xëyee balaa lekk dara, wala yow nga naan ko, loo déggati mokkal te loo xam doo fàtte. Bu yàggee xam-xam bari. Kon nag dina joxe xam-xam.
Sëñ Tuubaa daal doy na waar.
Waaw.
Ku mel ni Sëriñ Tuuba amul.
Amut. Tuhiinu xaari xam alal haajaati. Ni na tuhiinu dina dimbali moom Fatiha xaari xan aja jàng ja alal haajaati ci aajo. Waaw, nee na dina dimbali borom aajo ju taa faju na koo xam ni kii waaxu na ba tubéy ja dagg ngir aajo ju taa faju. Nee na na jàng juróom-ñaari Fatiha, jàng juróom-ñaari àllam nasra te lagg ci la muy wuti, mais Fatiha diir na ko fa. Yéen a ngi jàpp li may wax ak juróom-ñaari àllam nasra. Waaw, juróom-ñaari Fatiha ak juróom-ñaari alam nasra nee nga lagg ca aajo ja. To ngeen dina dimbali xaari xan aji jàng alal aajaat ci aajo. Ne watun xisu dina xettali al am naa a doom ya ka saw jaati ni ki soxna ya. Nee na dina xettali doom ya, dina xettali soxna ya. Loolu sëriñ bi laa junj ni la bu fekkee sa doom tiit na guddi jaaxal la wala sa soxna matu jaaxal la, jàngal Fatiha ba mu yegg nga wér di Yàlla latif 115, 111. Nee tam li ci ndox jox ko mu naan diw biiram yaram ba sedd, bu dee ko matu doom ji judd te du am benn complication. Dégg nga wax bi sëñ Baaba jàpp nga ko, moo gën dem ci gynécologue ñu laal la de, dañuy bënn sa poos de. 111. Ma yonent bi ni baabaani man wuqiyal wuqu fiihi ma faqad an'ama Allahu alayhi. Mu ne ñaari buntu de ku fa taxawul ba dee Yàlla defal na la xiiwal gu mag. Baaba sultaani wa baaba tabib, buntu buur ak buntu docteur. Ne buur bu la fa convocation yow indee sa suut des fa. Nee na buntu buur it boo yegg buntu docteur yi boo yegg mu bindu ordonnance jox la sa suut des fa. Nee na kon Yàlla na Yàlla musal ci ñaari buntu yooyu. Ne benn baaxul ci baadool, buntu buur ak buntu docteur. Nee na ku ci Yàlla musal santal. Ah, mu ne ki jàng Faatiha nag ak téeméeri latifa 11 bis bu ne mucc na ci ñooñu bunt. Ana loo bëgg-bëgg ordonnance tey bu la dara mittiwul doo ko wuti. Bu fekkee dara mitti la mittiwul sa kenn, ana doo wuti ordonnance nag, loo ko bëgg bëgg laa yaakaar. Teg fii dina fekk alxidaa ay noon wal jooxa akub xiif wal wa baaxa ak mbas. Noon ak xiif ak mbas sëriñ bi nii da koy faj moom Faatiha. Nee boo bëggee mucc yooyu jàngal Faatiha ak juróom-ñaari kursi yi, bu mbas amee jaaxaanal nelaw, jërul ngay dem ci docteur ñu lay piqûre, yow dara du la wàll, du wàll ñi nga ci yéene wàll. Mu ni kamaatu liinu moo na noonu lay nooyale nepp de man abaa ka bañ ibaaha ak bañ, dina nooyal ko bañ, waaye loolu sëñ ma cee xuus ndax dafa doy waar. Tasiidu dina dolli xaqlan. Waaw, dafa foofu day sekkare bu rëy. Ah, déedéet, soo ko sëñ ma cee xuus, déedéet, sëñ ma xuus foofu, loolu doy na waar, sëñ ma cee xuus.
Ñëpp ci daara ji la.
Waaw, mu ne maanaam daal kamaatu lii nu noonu lay nooyale rek man abaa ka bañ ibaaxan ak bañ. Ne lépp lu waay bañ daal mën na koo bës ba mu def ko, waaye loolu dañuy kon gaa yi bës lu jaaduwul. Gaa yi bës kat lañu, gaa yi dañu daal di bokkante seeni mbagg rek def mbir. Xam naa gaa yi daa yàgg ci seen biir moo tax xam naa leen. Sëñ Saliou Ndiaye nee na nun taalibe taax lanu. Waaw, taalibe taax nag moom dafay am fu dem ak moom. Waaw, waaw. Nee na tasiidu dina dolli xaqalan am xel moom Faatiha, wata rudu dina delloo it dara lan lor. Gis nga dina dollim xel te it dina fekk lor. Loolu maanaam kii daanoo tax mu lay wax dee ko jàngal bis bu ne téeméeri Faatiha 11 dina ko faj ba duutu daanu. Bu fekkee dafa naqari woon xel mi dina delsi. Aman yu laasimu ci ka ko taxoon ak juróom-ñaari fan. Watëg fii dina fekk it alxarara wari seytaane. Mu ne tuyassiru dina yombal lool alxasiira lu jafe, tuk siru sawaab te day bari lu yool. Waaw, gis nga kooku yaa rahmaanu, yaa rahmaanu ngay jënne benn baat rek, yaa rahmaanu 100, yaa rahimu 100, yaa maliku 100, yemal foofu, yow say aajo faju na. Ba jàngee Faatiha ba mu yegg defal ñett ñooñu ku nekk 100, say aajo faju na. Dina la yombal lépp lu la jafe woon. Fi kulli baa'ihin ci lépp lu dagan wa tuuti dina la gindi it li sabab ci jub, lépp lu jubit moo loo jublu it mu gindi la ja. Taqu dina womat man laa samaha ku ko taqoo lil xëyri ci yiw, maanaam képp ku saxoo julli goo julli mu ànd ca ñaan ya, nee na dina la womat jëme ci yiw. Kamaatu na jiite noonu la lay musale min jëmi dayri ci mboolem luy lore. Maanaam bu fekkee bu julli goo sëlmal booy jàng la nga ñaane Faatiha bokk ca, te loolu defe naa julli ji bari sax nañ ci. Muy taf taxu dina ubbi abwaabal jinaani bunti àjjana, te mooy ki ko jàng ci julli ba mu yegg. Tukrimu dina teral jànnaaba man yaqra'uha wàllu ko koy jàng fa yukram bañ di ko teral. Nee na tu Faatihatul kitaab ku koy baree jàng di nga yegg ci ngay ku ñuy teral.
Waaw, ki koy baree jàng ba bëgg a yegg ci kowe nag rafihu darajaati lay def, 360 la. Waaw, kooka ca kaw la jëm. Waaye loolu maqaam ma kowe la nag. Gaa yi mënuñu koo yen lépp. Déedéet, de ni ma ko waxee la rek sëñ Maawo la des ca daaja tudduma ko. Déggal Maawo naa am nga ca daaja. Ah gaa yi daraja bëgg nañu ko lool. Tajuudu bi sifaay moo ci tegu de. Tajuudu dina tabe bi sifaay ci saafara min kulli marat ci bépp feebar. Nee na saafara, nee jàngoro ju la jaaxal faj ko ci Faatiha. Waaw, 100 suba, 100 bëccëg, 100 ngoon. Waaw, bee ca bopp, bee ca ndigg la, bee ca tànk, jàngoro ji wàcc ñetti fan rek. Kama tajuudu ni mu tabee bil xarab ci bëgg-bëgg li xaari ñeel aji jàng. Nee ki koy jàng itam lépp lu mu bëgg Yàlla mën na ko koo defal ci baaxam, te dina ko ko defal ci baaxu Faatihatul kitaab. Te du fa dina jiñ kay dal kaa i dina fexem way fexe ña. Maanaam lépp lu lam noonu di fexeel boo ci bëggee mucc, julli goo julli jàngal Faatiha ak Falaq ak Naas. Waaw, tun mii nee na dina dolli am koom, dina woomal xaari aha aji jàng ja, dina ko joxit xayra jasa ngën ji pay waxun mi ak ngën ji koom. Waaw, dina la jox ngën ji pay, dina la jox ngën ji koom. Ndax Faatiha ak Falaq ak Naas, ñoom Falaq ak Naas guddi la ñu wàcc, te ba mu wàccee yonent bi dañuy jox nañu ma lu ma gënal jant bi ak li muy tiim. Falaq ak Naas, ndax booba mbir la yu ñu ko defan ba ay liggéey yu ñu ko defan la daal. Di waaye ci téere yi la nekk, te it wàccuk saar yi tegtal na ko. Te dëgg la. Waaw, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Nee na fas kañu ko fasan fukki pas-pas la ak benn, genn gu ne ànd ak benn bëñub jartu. Nee na ba nga xamee ne Jibril ñëw na ak Mikaayil ñu fekk yonent bi tëdd, nee na bët yaa ngi nelaw waaye xol bi nelawul. Ñu ne maa bi saa'ibika, lu dal sa waa ji? Ñu ne masxuurun, dañu koo liggéey. Mu ne fu mu ne? Ñu ne ca biiru labit. Ñu ni ko ñu dal di yebal yonent bi tëët yeewu, dal di yebal àll ñu dem génne ko. Ba ñu ko génnee mu nga fekk fas ga ndox ma xonq coy ngir xorog liggéey ba. Ñu fekk fukki pas-pas ak benn, benn pas-pas bu ñu boole ci bëñub jartu bu mu doon jartoo. Loolu taxum yambar du am bari gàllaaj, ndax day am yambar du mën a wér, ndax bu watee sànni ci mbedd mi, bu lu mu def sànni kawar di su ko sàggane, di su ko sànni kawar boo ko da nga koy gas suul. Nee na lu jógee ci nit bu jógee ci lu jógee ci nit nañ ko delloo fi nit jóge woon. Loolu la téere sariya yi wax. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Kon ci suuf la ñu nu bindoon, ci suuf la ñuy delloo. Lu jógee ci yow da nga koy suul, boo watoo da nga koy gas ba mu xóot nga suul ko, loolu la. Waaye wàcc may gelaw di wéy rek wóorul, métti du bopp sax mën na la caa toppee. Foofu daal laa ci yem, waaye daal la ca nekk nga ca daal. Maanaam sëriñ bi ni nag maanaam kon fàllaxi beeg naasi bi bañ ko wàccee yonent bi ñu jox ko fàllaxi naasi bi juróomi aay bi juróom benn, juróom benn ak juróom muy 11, fukki fas ak benn. Aaya bu mu jàng benn fas ficc ko, mu ne mu ngoog ku bëgg a mucc saxoo ko. Faatiha ak fàllaxi ak naasi kooku ko saxoo mucc nga ci lépp loo xëy kaydal kaa i diina te tun mi xayra jasa. Waaw, xaari aha xayra jasa waxun mi ki ko jàng na ko jox ngën ji pay ak ngën ji yoo ngën ji koom. Tuksiru dina baril xayraatu du yóori, maanaam yiwu kër. Nee na yiwu kër dina ko baril moom faatihatul kitaab, te mooy ki nga xam ne saa bu ñëwee buntu këram jàng Faatiha ak fàllaxi ñetti yoon, Faatiha ak Lixlaas ñetti yoon balaa dugg ci kër gi. Mu ni tur di dina alak man raama ka sàkku an yes lima mu tooñ isbal fërdi, maanaam kuréelu mbër mi nag. Nee na nag waaye tëkku nag te ëpp la doole te amoo ca pexe. Ah waaw, ma jàll. Ah
Ëpp naa jàll.
Waaw, moom maa da ngay dugg ci barab daal fu la kenn gisul, julli ñaar rakka def Faatiha 630 ni doxal sama digganteeg waa ji dootu la tal de. Waaw, 630 dootu la tal, dina la bari nda dootu la tal. Rakk bi loo jàng baax. Waaw, foofu la ci saña yem. Man raama ka sàkku an yaslima mu tooñ isbal fër bi, maanaam kuréelu mbër ma. Taquur dina womat man yaqra'uha ka koy jàng lil muri yi jëmee ko ci mébétam. Nee na looy wut mu réer la, jàngal Faatiha di ko wut.